Dañuy gërëm rek waa Bargny, di gërëm tamit waa garage bi, di sant suñuy ñaari waajur, di ñaanal suñuy waajur Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a dëgëral. Ñii seeni waajur wàññee ko, Yàlla xaareen àjjana. Suñuy waajur yi fi nekk di dund, Yàlla guddal seeni fan. Di gërëm waa maire bi, parce que ñoom lii lépp ñoom la, ñooñu taxawal, dëgëral nu, jox nu espace ba waa Bargny ñëpp di si gis seen bopp, muy chauffeur yeeg client yeeg Bargny gépp ñoo ko moom. Di gërëm it waa police tamit, parce que tamit chauffeur mënul liggéey sans police, te tamit ñoom comprendre nañu bu baax, ñu ngi ñuy jàppale, du ñuy woyofal suñu lépp, ñu ngi fi woyof bépp jafe-jafe bu ñu fi nar a am, ñoom dinañ ñu ko régler si kàntanu Yàlla. Ñoom ñu ngi suñu ginnaaw, duñu jàppale. Ñu ngi leen di gërëm tam, di leen sant. Di gërëm tamit chauffeur yi, waa garage bi, di gërëm Bargny gépp, parce que safar gi safaru Serigne Touba la. Serigne Touba mbir mi mbiram la, te mbiram Serigne Touba mbiram jullit yëpp la, parce que dafa woote jaamu Yàlla. Bon, képp kuy tijaan, murit, laayan, loo mënta doon, daf la woo si bésam. Bon nag lu nit lu nu mën a taxaw si bésam, dinañ ko taxaw si kàntanu Yàlla.
Édition bi nekk fi loo xam ne gan la, daanaka yaakaar naa mooy cinquième édition. Ñuy gërëm di ñaanal ñi nga xam ne ay way daw lañu, ñu fi nekkoon ak ñun, nekk ay chauffeur, nekk bekk benn activité daan bokk ak ñun, tey Yàlla jëlee leen fii. Ñu ngi leen di ñaanal fa ñu tëdd, Yàlla na Yàlla seddal seen yàq. Donc ñu ko daan fekke te fekkew ñu ko la, àddina moo ni demee. Koo gis mu tëdd àdduna rek am na ay programme, ñiy génn àdduna yi am na ay programme yuy tëral. Suñu borom mooy doxale noonu àdduna. Yéen amuñu seen fay, parce que programme bu ñu mën a def ci garage bi, yéen a ngi ñëw ak seen taxawaay bu rafet. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne édition la boo xam ne Bargny gépp dañ koy xaar si ñun, nekkul garage bi rek ñoo ko moom. Dem na ba toll foo xam ne ñëpp dañ ciy jàpp. Bargny gépp dañuy xaar date bi, le jour ji, le moment, ku nekk ñëw wane ci dooleem, def ci pastefam, def ci ñaxam. Ñu leen di sant di leen gërëm waa Bargny ñëpp, ku nekk autorité yi, buñ naree lim dañuy juum, mais ñi si def seen ñax ak seen doole bëri nañ torop, parce que bu lu woon ñoom tey ji amaana dina métti torop. Malgré suñuy moyen demewul noonu, mais ñoom aussi saa su ne ñi ñuy dooleel, di ñu gunge, di ñu jàppale ba tey fi ñu yegg ak programme bi nii. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Comme niñ ko daan defee rek, safar gi moom amal nañ ko, bii mooy cinquième édition bi. Waaw, xanaa di wax rek yoonu Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Xam nga affaire yi moom liggéey rek la, liggéey la rek, te kenn mënul dara, mbooloo mooy doole, te fii dañoo booloo. Boo xoolee garage bi ñëpp a jàpp, muy mag, ndaw, góor, jigéen, ñëpp a bëgg bis bi jag. Moo tax cinquième édition bi moom daanaka bis bu ñëw rek day faw ko yi ko weesu, noonu la demee. Équipe municipale bi moom ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que wax dëgg Yàlla am na lu bari lu ñu wàcceel, ndax safar gi bu doon ñëw ñun dañuy set setal di nettoyer, te ren loolu fekk ñu si, parce que ñoom chaque jour dañuy nettoyer fii ba mu set. Kon ñu ngi leen di sant. Jàppale bi tamit maire bi ni mu si daan taxawee bi mu nekkul maire taxaw na si, ñu ngi leen di sant équipe municipale bi yëpp. Ne safar gi moom nekkatul safaru kenn, safaru Bargny la, garage sax daf ko dépassé. Li ñuy ñaan Serigne Touba kay mooy yokkute gi ñu koy gis saa su ne, ñun buñ fi nekkee ak buñ fi nekkut, liggéey bi di wéy, muy gën a màgg di gën a yaatu. Loolu daal la ñuy ñaan Serigne Touba. Waaw, di leen sant bu baax. Li ma siy dolli tamit mooy sant autorité yi, bàyyiwuma kenn, autorité Bargny yi dañ ñoo jàppale si safar gi. Képp koo si wax si yëfu Yàlla, liñ lay wax mooy yéen booy li ngeen di def dama ko rafetlu, ndax mënoon ngeen a nekk si yeneen, mais defu leen ko, yéen a ngi liggéeyal Yàlla. Ndax di ñaanal ñoo xam ne si dañ fee jóge, ay chauffeur yu fi nekkoon ba nekkatuñ fi, loolu dafa waroon autorité yi. Kon ñun suñ leen koy defal tamit dañu siy sant, noonu la ñu ko waxee ba pare yëkkati seen xéewal jox ñu ko. Safar gi lu si dem rek ñoom la, sonnuñu si benn yoon. Kuñ taxawal ne la dañoo bëgg a taxawal bis bi, yëkkati nga sa xéewal li nga man ba pare boole koog tuur ay xéewal. Dama si lim ñennal rek ku mel ne monsieur le maire Djibril Faye, ñu ngi koy sant di ko gërëm comme d'habitude. Di sant ancien maire Abou Seck, taxawaayam rafet na. Di sant Cheikh Basirou Tall.
Sant Yàlla bu baax rek, ndax yoonu diine moom vraiment lu ci waay def rek dañ naan yokkute ak sant Yàlla bu baax a baax. Comme ça fait ay at yu bëree bëri ñu ngi koy def, vraiment di gis avancement bu bëree bëri aussi. Donc dañuy ñaan Yàlla année bu passé rek dàq bi, ba année bu ñëw rek dàq bi passé daal. Vraiment ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Bon, à commencer par man mi wax ak yow sax, man laayeen laa 100 %, mais aussi depuis safar gi commencé ba tey maax ñoom dama bàyyi sama yite yëpp ànd ak ñoom.
Bon, aussi ñu di ñu neex a nekkal tamit, parce que affaire bi dafa am ñoom ñi aussi ñu jiital ma ci yu bëree bëri bëri, ma ànd seex ñoom tamit. Vraiment sant Yàlla bu baax a baax daal. Di wax rek ne yoonu diine bu taxawee amul taarix, amul dara, ñëpp ñoo ci bokk yem daal. Donc ñun ñëpp ñoo bokk yem ci safar gi. Donc ñëpp ay jullit lañu, ay jaamu Yàlla lañu. Donc alhamdulilahi rabbil alamin daal.
Maanaam tey moom yëg-yëg yi maanaam ci gàttal lépp benn la. Yëg-yëg yi instant bi yëg-yëg yëpp maanaam benn la. Boo xoolee situation bi ni mu demee nii sax nga xam ne maanaam ñëpp ñoo bokk lu ñuy yëg. Muy lan? Muy benn bés bi nga xam ne moo di maanaam 18 safar. 18 safar nag boo ko déggee maanaam mooy bisu boole. Nekkul benn nit moo ko moom, nekkul ñaar. Te foog naa bu fekkee ni moom Yàlla moom kenn la rek, te maanaam borom bés bi moom dañu kaay leen ngeen sant le ma Yàlla. Kon maanaam bés bi ñëpp si lañ bokk. Waaw, noonu laa gisee bés bi. Te am nag yëg, am nag dund comme niñ ko defee la woon daaw tamit. Wax dëgg Yàlla amaan nañ yëg gu mel noonu, wax dëgg Yàlla tamit ren jii ñu defee ko noonu. Te maanaam safar gi nekk Bargny doon na daanaka nekkatul sax safaru garage. Gars yi dañuy wax nekkatul safaru garage, maanaam safaru Bargny gépp la. Maanaam loolu la tey day wane ni Bargny ñoom ñëpp benn bopp lañ te ñoom ñëpp ñoo bokk. Boo gisee garage organisé lu mel nii nga gis fi yaay booyi nii ñëpp nekk benn, maanaam day wane ni maanaam Bargny benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar daal.
Santaat Yàlla rek, sant Sëriñ Touba moom mi waral lii, moom mi liggéey andil ñu te amuñu jot liggéey, amuñu yéene liggéey, mu dem liggéey andil ñu, ñu gis ci suñu bopp ba di fas yéene topp ci li muy def. Waa garage bi nag nekk joo xamante ne ay doomi Bargny lañu, ñu baax, bëgg seen bopp, xam fi ñu bëm, xam li ñuy wut, xam li ñuy wut ci Sëriñ Touba. Ndax képp ku yëg Sëriñ Touba sa bopp rek, xam li nga fay wuti rek, da ngay daw wutale si ko. Ñu ngi santaat Yàlla nag bi ñu ko xamee ba di ko jëfe chaque at. Yàlla nag dafa dogal nag ñu koy def ay at at, waaye ren ji la ma ci Yàlla tombaleel, ndax at yee si gannaaw day fekk ma jàpp wala ma génn, tey la ma ci Yàlla boole. Waaye nag ñu ngi koy def ci poste ak yéen ak xam fi ñu jëm. Waaye nag liñ ciy wut, kii fay mu ngi dina ko fay, ndax liggéey bi mu liggéey woon ñun demuñu, moo ñëw andil ñu. Kon lépp luñ ci wut rek dañ koy am. Lu ñuy booloon di si def seen ñaq ak seen yéene, Yàlla leen Serigne Touba taxawoo noonu, jàppale leen noonu. Ñu def ko fii ci biir Bargny, ñu yaatu ci lool, ñuy ñaan na mu gën a gudd, ñu gën a wér, gën a am tawféex. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu gën koo mën, gën a am positif. Képp ku ci yor oto def saw ñaq te yéene ko di ko def ngir Serigne Touba, Yàlla la Serigne Touba taxaw ba li nga yéene si oto Yàlla may la ko, nga di ci daw ba say doom di ci daw, ñu bañ ci am benn ay oto si daraja Serigne Touba. Yàlla ñu yàgg màggal daraja Sëñ Fallou.
Yàlla nañ ko teewe ay déwén yi déwén, Yàlla may nu wér ak wér le. Di ñaanal nag jëwriñ ni ci garas bi, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Yàlla na Yàlla dëppale seeni xol, ndax yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Lu ci waay def ren bu déwénee di ngeen def lu ci toll. Nu ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke, Yàlla na dund 100 at sans ordonnance. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Képp ku fi teew rek indi fi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp ku fi teew indi fi defet, Yàlla na la Yàlla saafaral defet boobu. Lu nu am bu safar gi taxawee bëggatuñu ci dara, bëgg na lépp safar gi jàpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom, lépp lu ñàkk safar gi Yàlla neen ko Sëñ Fallou remplacé. Sëñ Fallou mi am fay nag Yàlla nañ leen fayal. Ku liggéeyal nag sa bopp nga liggéeyal, kenn liggéeyalu kenn. Kenn ku ne Sëñ Tuubaa tax a jóg. Gone gaar bi nag macha Allah, Sëñ Tuubaa rek a leen tax a jóg. Kon Yàlla na leen Sëñ Tuubaa fay, Yàlla na leen yonente fay. Képp ku fi teew Yàlla na la Yàlla fay. Lépp lu fi waay ñaq Yàlla na la ko Yàlla fay, lépp lu fi waay def Yàlla na ko Yàlla ful. Bu déwénee Yàlla nañ ko def ay nagi nagi nag, dant ko fii ba gaas bale. Jërëñuñ jëf, xale yu am jom lañ nag.
Ñu ngi sant Yàlla bu wér, julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di sant nag mag ñi nga xam ne ñoo sant yoonu murid ci Bargny, dale ko ci sëñ Abdou Jigal ak sëriñ Moussa Ka ak Baye Serigne Mbeng ak mboolem njabootu maam Serigne Touba gi ak sëriñ maam Serigne Dieng. Ñooy mag ñi nga xam ne ñoo sant yoonu murid ci Bargny. Ñu jàpp ko nag taa bàyyi, ndax murid pas-pas rek la am, murid pas-pas rek la am. Ñu am ci pas-pas nag am ci yéene, ñu am ci pas-pas nag am ci yéene. Ba tey waa daayira garage bi laxasaayu bu wér tàmbali ko nag di ko def ay at at yoo xam ne Pastef la ci àndal ak yéene ak ngor ak jom ak yéene Sëñ Tuubaa liggéeyam bi lool nag. Ñu di leen ñaanal nag fuñ ci ta ni ñu ko tàmbalee ba bi ñu yegsee fii, saa bu ñëwee rek Yàlla na raw bi ñu weesu ci barke Sëñ Tuubaa. Di leen sant nag du wér, di sant xale yi, di sant jigéen ñi, sant ndaxte lii kat yombul, lii nii yombul.
Ndaxte pas-pas rek ko koy may ak jom. Xale yi seen alal du ko fekke, seen doole du ko fekke, dañoo bàyyi seen liggéey. Kenn ku ci nekk tey yaa nga laxasaay waroon a liggéey, da nga koo bàyyi ndax jëmmi Sëriñ Touba. Kon yal na leen Sëriñ Touba jàppale bu wér nag.
Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li ngeen man ren, yal na ngeen may déwén lu ko dàq. Yal na leen Yàlla may ba ngeen di yeew fi juróomi nag, te bu soobee Yàlla, Yàlla dina leen ko may. Man de Tijaan piir laa, taalibe Seykou Oumar Foutiyou Tall laa. Sama yaay Tijaan la, sama papa Tijaan la, ñun surtout Seykou Oumar Foutiyou Tall lañu. Wante safar gi moo tax ma jébbalu man, ma ne man murit laa, ba ñàkk ba arabi fii laay jaay. Wante comme ne Binta laa, ma nekk Binta Mbàkke laa tudd, Mbàkke laa sant. Te Yàlla dina leen may ngeen yeew fi juróomi nag, yéen nañ ko yàgg di ko safar. Maa ngi leen di ñaanal saa su ne, muy góor di jigéen nag, mënumaa lim.
Soxna si tamit di la gërëm yow it, di la sant, parce que yow lu am si garage bi yaa ngi teew, lu am si ban yaa ngi teew. Ñu ngi lay rafetlu sa liggéey, di la ñaan Yàlla dooral la, kantanal la, gën la dëgëral ba fi nga bëgg a yóbbu sa liggéey, Yàlla yóbbu ko fa si kàttanu Yàlla. Lépp mu lu mu daan man si garage bi jëm kanam, mu ngi si doon taxaw, di bàyyi activité am, joxe otaam, di ñefe pour garage bi jëm kanam. Peut-être Yàlla moo dogal mandat am jiyee rek ñu teg ma fi, mais terewul mandat am ba léegi mu ngi fi, parce que ba léegi mu ngi si garage bi. Moom it mu woo nañ ko tamit si liggéey bi, lépp loo xamante ne war na defar soxla nañ ko si, lépp lu mu gis day yaaxa tamit soxla nañ ko pour mu defar. Ñu ànd lépp Bargny la, ñu bokk lépp, ñu liggéey rek, affaire bi dem si kanam si incha allah.
May ma tuuti ma gërëm ki nga xam ne mooy suñu président, kee tamit moo nekk suñu vice président, suñu ancien président. Nga xam ne gis nga ko niñ ko waxtaanee foofu noonu, noonu la amee. Wax dëgg Yàlla, comme Bargny benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Gis nga ko, wax dëgg Yàlla, moom mee nga xam ne moom moo jiite woon fii depuis 2 at, defu fi lu ñaaw, waxu fi lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, liggéey na comme nam ko waree. Wax dëgg Yàlla, Yàlla tamit mbir am, Yàlla ñëw tamit yëkkati la nga xam ne moom la kee yoroon dénk ko kii. Moom mee tamit mu nangu loolu lool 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 lool, nangul ko ko moom mi ci ay biir waxam. Yaa ngi ko dégg mu ni kii mooy bëtam, mooy gémmiñam, mooy suñu làmmiñ, mooy suñu lépp, parce que askan wi moom moo ko fal. Terewul tamit moom wane na fi benn yaafus. Yaa ngi comprendre bu baax a baax, comme mbir demee na noonu nag, te nguur gu nekk nguuru Yàlla rek moom moo dul jeex. Waaw, moom mais tamit conseillé naa ko lu bëri, ne ko bàyyil xel ña nga xamante ni ñoom ñoo la joxoon kàddu, waaye moom mi tamit nee naa ko bàyyil xel bu baax ni yow majorité bi ñoom yow la àndal. Sant naa ko ci tamit, gërëm naa ko ci bu baax a baax. Moom mais di suñu ancien président, maa ngi moom ñoo doon ànd di liggéey. Sant naa ko ci, gërëm naa ko ci bu baax. Moom mi tamit wax dëgg Yàlla, fa ma kee tegoon muy kàddu yi nga ko waxoon keroog bi ngeen di def passation de service bi, la nga ko tegoon sama diggante ak moom ba tey moom mu ngi koy doxal. Wax dëgg Yàlla, wàcce ko ci benn baat, te loolu dama ko ci ñaanal moom moomu di Talla Jigal, parce que jàpp na ko moom mi bi ñuy passation de service, mu ni ko jëmm ji di Pape Sarr soxlawu fi dara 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 lu dul xëcc ko nga tafal ko, nga taf ko sa wet, ngeen ànd ngeen liggéey. Man tamit ni mu ko waxee dinaa ko defee noonu. Moom mi tamit am na lu ko jëmm ji wax, nee na ko kaay ñu ànd ñu liggéey. Kee tamit nangul na ko loolu. Mbaa xam nga ni kon loolu noonu sotti si la ak def ci rek. Ay président la ñoom ñaar, ñoom ñëpp daal. Waaye tey ji kàddu gi ci kii lay bàyyeekoo, bàyyeekoo ci kii, dina dem ci kii, kii dina ko tas ci askan wi. Kon benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Maire bi fi nekk actuellement, taxawaayam ci bis bi yëg nañ ko bu baax a baax, ndax ba ñu commencé mbir mi dem nañ doxantu dinañ foofu noonu ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum organisation bi. Waaw, ki fi jóge tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, moom mi nga xamoon yëkkati na woon li nga xam ne moo di kër Serigne Touba bi, teg ko ci suñuy loxo. Ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm. Moom tam travaux yi ñu ngi ci kawam bu baax a baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Te boo yëkkatee milieu bu mel ne le, espace bu mel ne le, nga yëkkati ko nga jébbal ñu ko, wax dëgg Yàlla mënatuñu leneen wax leneen lu dul daal sant la, gërëm la daal bu baax a baax a baax a baax.
Di gërëm ki nga xam ne mooy suñu président di Mame Gueye Sène, moom la fi Yàlla teg, ñu jox ko suñuy lépp, mu war a doxal garage bi. Man na ma ko doon doxalee tey jii, man topp naa ci gannaawam, ñu war a doxal garage bi ci lépp ni nga xamante ne mooy doxal garage, moom la ñëpp bëggoon. Donc Yàlla mooy fal nguur, mooy jeexal nguur, jeexal na ko ci man, Jox na ko ko muy nit ku baax, nit ku am yërmande, nit ku am teggin. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal yan bi ci kawam, te xam ne ñun ñëpp lu baax rek lañ ci bëgg. Luñ bëgg buñ ma fi jëlee teg ko fi, lu baax rek lañ fi bëgg. Buñ ko fi jëlee teg fi keneen, dañoo bëgg rek ku mën a liggéey, liggéey bi dem kanam, ñëpp gis ci seen bopp, te loolu la chauffeur yëpp di ñaan. Donc maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Cheikh Basirou Baal, Cheikh Bass Baal, ñu ngi koy sant bu baax. Taxawaayam chaque année moom day moom moo ñuy soññ sax si safar gi. Cheikh Moussa Ndour aussi ñu ngi koy sant, jox nañu xéewal gu bari boole koog tuur ay xéewal, te loolu yombul. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant honorable député Marème Soda Ndiaye, jàppale nañu si safar gi. Bañ ko ko waxee dana leen yéen ñun loo leen nekk rek man maa ngi di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant président garage bi nag, taxawaayam rafet na. Président garage bu bees bi ak bu màgget bi ñëpp ñu ngi leen di sant, mais bu bees bi dafa jàpp si safar gi te jàppatuwu si, boole na xéewalam ak dooleem. Njëkk nañoo jox xéewal booleeg li waa garage bi joxe ba pare ñëw nekk si liggéey bi, loolu yombul. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant suñ grand Idi Mbaye, Moustapha Mbeng coxeur ki nga xam ne moo ñuy daggal juuti yi, kooku dafa dee si safar gi, lépp moom la. Ñu ngi sant di gërëm, di sant nag ñi ma àndal bokk taalibe yi, dañ ma jiital mais liggéey bi yëpp ñoom ñoo koy def. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen tamit ñoo ngi rafetlu seen liggéey, wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy ànd ak yéen at yëpp, ngeen ñëw di ñu jàppale si bis bi di ko tasaare. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Nu ñaanal nag Sali macha Allah, ndax moo nekk ci gaar bi di jëwriñu gone jigéen yi toog te yàqalu leen dara. Sali bu safar gi xasee takku am takku na bëggatu dara, safar gi rek jàpp. Ànd ak jëwriñ ñoom ay Moussa Fall ak Ibra Sarr. Ñu leen di ñaanal nag Yàlla na seen njiit li yàgg, ndax nag yàqaluñu gone yi dara. Dañoo ne ci gaar bi doon magi gone yi, jiite leen, tëddee njaaxaanaay, nekk nag ci yoonu Sëñ Fàllu rek, ñaq tedd rek la ñuy dunde.
Sali nag ñun jigéen ñi ñu ngi lay ñaanal di la sant di la gërëm, ndax bu safar bi desee semaine Sali yaa ngi daw, yaa ngi dugg fu ne ngay lijjanti ñu am otees, dégg mu baax wala ñàkk a baax, lu ne yaa ngi koy dégg, lu metti lu ne yaa ngi koy mën nga dégg. Li nga sonn ak safar ba sa doom dem di la ko fay. Di ñaanal nag wadul Yàlla yi, temps Awa Sow fi la doon jaayee si ñun, Yàlla moom ko ñu ngi koy ñaanal di ko yal na ko Yàlla yërëm xaare ko àjjana, surtout temps Marème Fall ndax moo doon nekk ak ñun guddeeg bëccëg. Tey safar gi manqué na fi lool, ñu ngi koy ñaanal nag di ko sant di ko gërëm, yal na ko Yàlla yërëm xaare àjjana. Ñun temps Marème Fall amuñu fayam, fi mu toll nii ñaan rek moo des ci moom, saa bu ñu jullee rek ñu ngi ñaanal temps Marème Fall.
Ne lii lépp jàmm moo ko waral, parce que bu ñu amul woon jàmm ak ñoom, amaana tey suñu lii ñoom duñ fa mën taxaw ba muy réussir sax. Mais gis nañu à chaque fois bu réussir rek ñoom soxna yi jaay fii ci garage bi dañuy ñëw di participer, lépp ñoo ko gérer depuis démb ba tey, ñoom ñu ngi fi aussi di gérer lépp. Bon aussi taxawaayu garage bi rafet na, ñun suñu nekkin si garage dam naan alhamdulilahi rabbil alamin daal, parce que ñun ñëpp ñoo fi nekk bokk ndey bokk baay. Donc lii da ko firndeel tey, président sortant baa ngi nii, président entrant baa ngi nii, ñu seq jàmm ak salaam. Donc am na ay milieux yoo xam ne tey président sortant, président entrant bu ñu ñëwee duñu jaaru si taal sax d'ailleurs. Donc lii lépp bon ça montre que ni bon ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, état continuité la rek la. Donc kii daf fi ne woon doon liggéey wàcc na, keneen ñëw day continuer liggéey bi rek. Bu subaa tamit day wàcc, keneen ñëwaat toog, ñu continuer liggéey suñu liggéey. Sant Yàlla bu baax daal.
Di gërëm suñu càmm yi ci garage bi bu baax a baax a baax a baax, parce que Olof Njaay daf ne ragal féete day xañe wërsëg, te ñoom dañoo wan ne ñun ñoo seen jigéen, parce que ñoo jàkkaarloo ñoom, lu ñuy def dañu si boole, surtout ma man lu ñuy génn lu ñuy def lu ne rek boole nañ ma si biir, bañ na ko organisation bi yëpp sama loxo lañ koy teg. Man leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla luñ mën ren bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp si barki Seydina Mohamed. Macha Allah, ay góor yi jàmbaar lañ, waaye ñun tamit bàyyiwuñu yàccaara ñu daal, ay jigéen ñi jàmbaar lañ, parce que dañuy yeewu 5 heures du matin di tëdd minuit, lépp rek bëgg teraanga àdduna rek bañ a def lu bon. Te góor ñi tamit macha Allah baax nañ, parce que démb ba léegi ñun ak ñoom la, luñ bëgg rek ñoom ñu ngi koy defal, luñ wax ne ñoom lii lañ bëgg ñu ngi si ñoom. Ñu leen di ñaanal Yàlla nag, Yàlla nañ ko nekk ay émission yu baree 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 bare. Di si jaajëfal nag président bu bees bi, di ko wax ne Yàlla na yéen bi oyof, Yàlla na yéen bi oyof oyof bu baax a baax a baax a baax, ba mébét bu mu bëgg rek si garage bi Yàlla sottil ko ko si barke Seydina Mouhamed sangu-sangu yi. Maa leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal bu wér a wér a wér a wér.
من جميع الخلق الله من كان يرشد ذا خير ويهلك ذا كفر وينصر من يخشى الله. محمد مسكن الأخيار خالدنا بجنة الخلد يوم النصر الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفاه ليوم الدين الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين الله. عليه صل وسلم دائما أبدا ومن خفوه ليوم الدين.